Salut chers internautes, amis fidèles Sénégal 7, salaamaaleykum yéen nga xam ne yéen sax di suivre seen chaîne bi di Sénégal 7. Mbégte lay doon saa su ne bu ñuy jàkkaarloog yéen, mais mbégte lay doon saa su ne bu ñuy dem di leen utal ay information ci réew mi. Tey ñu am mbégte dem jàkkaarloo ko xamante ne kenn dootu ko présenté waa Sénégal, muy sëñ Bada, borom kumba am ndey, kumba amul ndey. Luñ def lu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyoog internet ci balaa ñu tàmbali. Sëñ Bada, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, di leen ziar. Auzu billahi, bismillah, inna waliyallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu Sénégalais yi, diaspora bi ak ñu ñuy suivre ci internet yi ak commentaire yi yëpp, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Di nuyu waa Sénégal 7 bu baax ak yéen tamit ñu fay. Waa baax na.
Macha Allah. Sëñ Bada, depuis mën naa ne bi ñu libéré sëñ Fallou Fall ba tey toogaguñ de. Nan nga gisee libération?
Ndeysaan, yow ñoo nekkoon woon camp pénal, wax dëgg Yàlla. Yow tamit nga sonn ci lool. Waaw, Fallou xanaa di ko ñaanal jàmm ak salaam ak tawat gi. Xam nga, wax dëgg Yàlla, kaso dafa nekk lu xaw doy waar. Di nuyu waale tamit pénitencier yi fa nekk yëpp, di leen ñaanal jàmm. Ndax ñoom tamit vraiment ay jàmbaar nañ. Waaw, seen liggéey dafa metti, ndax koo xamante ne nii, imagine ñu ne Rebeuss fi mu toll nii plus de 3500 nangam moo fa nekk. Te waroon na def 1500, donc triple bi moo fa nekk. Ba pare, imagine pénitencier, est-ce que man nañ 100 personnes? Donc benn nit bu ne waroon a garder ay trois personnes, deux personnes. Tey ñu jox la lu tolloog 3500, loolu dafa metti. Kon ñoom tamit daanaka ñoom ak détenu yi ñoo yem, parce que ñoom it amuñu vie booy xool. Donc seeni moyen matul, tu vois. Donc état bi tamit bu leen mën a jàppale ci affaire moyen, loolu day am solo, parce que ñoom ñi ngi def liggéey bu am solo, liggéey bu mucc ayib. Parce que nit nga dénk ko nit, mu toog di ko surveiller, loolu rek dafa metti. Xam te nag du waaw, parce que danger yu bëri ñoom ñooy tax ba du fa am, tu vois. Bu nit feebaree, ñu gaaw ñëw yenu yóbbu. Daal seen liggéey dafa metti quoi. Donc lu leen mën a jàppale ci ay moyens, yaatal kaso yi bu baax, loolu dina baax. Détenu yi tamit ma ñaanal leen bu baax ñoom it, ndax leen rek nañ bëgg ñu ci bëri mooy ñàkk àtte gi ñu leen àttee gut. Ñu yàgg ci kaso bi, détention yàgg na. Léegi nii maa ngi koy wax, est-ce que xam nga ni léegi nii dama lire journal, dama waaru, dama choqué wu, parce que xam nga su ma nee salaamaaleykum, salaamaaleykum, kumba am ndey, kumba amul ndey dafa xew ci réew mi. Mais léegi dama ci dolli jaay doole jeex jugul ci réew mi ba léegi. Waaw, parce que dama gis Dame Amar léegi libération bi, ñu ne tëj nañ ko un mois de prison, amaan ko 150 000.
Da nga jàpp ne loolu du yoon, dafa yomb?
Waa, xam nga man du ma chargé kenn, parce que kaso yéenewu ma ko kenn. Mais damay bëgg nga ñu toll la ñëpp, yemal la ñëpp, te xam ne ñun ñëpp on est dans le même pied d'égalité. Ñun ñëpp ay Sénégalais lañ, kenn gënul kenn. Da ngay seetlu ñoom chaque jour daam du première fois la ko fi am, am na ko fi, amati ko fi. Mais du moom kese, mais comme bosam moo siiw. Mais gis ne boo amee doole daal, doo ba demee doo yàgg ci kaso bi. Parce que moom il paraît bi ñu koy jàpp fekke nañ ko ñaari mbuusu ñu ne drogue ci liñ wax, liñ bind. Fekk fa ay joint assis. Assis mooy yamba rek. Comprendre nga, mooy bii jóge Maroc. Fekk fa ay yeneen ak yeneen ak yi ba pare mu jël 2 millions ku ñuy wax chauffeur am Maysa doon ko ger ki nga xamante ne mooy policier bi, ocotrice. Ocotrice, policier yi ñaare dañuy wax yu mel noonu, parce que dañ naan boo jëlul xaalis bi, boo ko bàyyee mu dem tribunal tamit du fa yàgg, dañ koy bàyyi mu dem. Kon loolu ñàkk fayda la, kon nañ jël xaalis bi. Tey ocotrice, wax dëgg Yàlla, ñu leen félicité bu baax ci seen liggéey, seen xarañte ak seen dignité. Parce que tey mënoon nañoo jël 2 millions yi, ndax 2 millions du caaxaan. Mais ñu bëgg a doxal yoon, mais wax dëgg Yàlla yoon tamit war na xool liggéeyam. Parce que loolu lépp ñu wax ne ko fekkee ci drogue ak ci assis. Tey bu dee doomu baadoolo bi ñu jàppee ko benn joint yamba, ñu yóbbu ko ci kaso bi, dañ koy tëj un mois ngay dégg. Am na ñoo xam ne sax man gis naa ci koo xam ne sax ministère la doon liggéeyee, tey tëj nañ ko ci 15 jours ci benn joint yamba. Liggéey mënoon na yàqu. Am na ñoo xam ne seen liggéey dafay jaaree yàqu. Tu vois, donc loolu lépp war nañ ko mën a sóor. Te yamba ji, wax dëgg Yàlla, man nag du ma ko cautionné, mais réew mi ñëpp xam na ne ñu bëri dañ koy jël. Comprendre nga, mais mënoon nañoo xool daan yi bu baax a baax. Nga gis tey kun jàppee benn cornetu yamba, tëj ko 6 mois. Libre, correctionnel nga jëm. Boo ma ay 5 ans, 4 ans, ñu fàtte dossier bi, kenn du xam kat moo yor dossier bi. Parce que ñooñu lan seen loxo jotul seen ginnaaw.
Donc cela veut dire que ñi seen loxo jot seen ginnaaw, ñoom ñooy gën a am possibilité libération.
Gars yi Mais bien sûr, à chaque drogue laa la wax, drogue.
Parce que maa ngi gis benn cas aussi Ouest Foire, xam naa ni liir nga ko, muy Ngalgu Njaay bi ñu fa rayoon. Dañ ni tamit ki ko rey ñu ngi ko tëj benn 5 ans. Loolu tamit xawoon na jóg fan yee ba gars yi doon ci wax tamit. Nan nga gisee loolu?
Waaw, dégg naa ko. Moom mooy li ma la wax rek, kumba am ndey, kumba amul ndey, jaay doole jeexul ci réew mi ba léegi. Mais nan seetaat li ñuy def, parce que àq yooyu dafa diis, parce que wala xadd karam naa bani aadama la Yàlla wax, Yàlla dafa fonk doomu aadama. Donc ba tax na ñoom autorités yi, bu leen Yàlla joxee ñu jiite, c'est pour rien. Nekkul dañoo gën nit ñi wala dañoo gën a jàng nit ñi wala dañoo ëpp doole wala dara, déedéet. Yàlla mooy xool lu ko neex, kenn ku ne mu xool fu mu la classé teg la fa. Donc c'est trahir bàmmeel, parce que yow mi mën a jël, bu dee procureur wala juge, nga mën a jël juge bi tey mën a jël tey nit ko def ko mandat dépôt wala yu mel noonu, Yàlla toog di seetaan te kam koy def gënu ko. Yàlla moo dàq mandat dépôt ñëpp, parce que ñi fi mandat dépôt ba léegi jugaguñu. Te kenn ku ne war nga fi mën a bàyyi woy bu rafet. Kon ba tax na ñoom ñi yor doole ji ñoon xoolaat seen liggéey. Première bi gën a metti, li gën a metti fii ci kaso Sénégal mooy, waxuma la dara, mais nit xam nga nga tëj ko rek dafa metti. Mais condition yi, imagine tey nga jël kilifa tëj ko, bu yóbbu bu demee kaso, li ñuy njëkk a def mooy toroxal ko. Day dugg, xam nga, booy yi ndaw di ko yuuxu, paquetage ci suuf lay tëdd, tu vois, xam nga, te doon kilifa. Toroxal boobu, xeetu toroxal boobu, loolu kenn santu ko kenn. Déjà waxuma la dara, mais buñ doon juger, ñoom ñii la ñuy juger autorités yi. Est-ce que xam nga benn dëkk bu ñuy wax, xaw ma Népal, xaw ma, maa ngi koy seetaan ci TikTok bi ba léegi. Xam nga nun def? Dañu dugg seen bureau ministre yi, jàpp leen, duma leen ban sonn, yóbbu leen ci géej gi. Waaw, mais c'est vrai, parce que c'est des, ngeen baal ma, mais loolu waroon na am Sénégal. Non, mais c'est vrai, ankay waroon nañ toll foofu. Loolu xam nga Ousmane Sonko waxoon na ko fi, waroon nañ toll foofu ci réew mi. Am na ci ñoo xamante ne dirigeant yoo xam ne effectivement noonu leen war a def, duma leen comme ay xale bébé, sànni teg fële sànni, parce que gars yi dañu yàpp. Xam nga léegi ñun kenn mënu fee wax ci africain ne amuñu expérience wala yeewuñu. Léegi ñëpp xam na ne yeewu nañ, parce que technologie moo tax. Kon buñ bëggee avancer suñu réew, mën nañ ko avancer léegi te du yàgg dara, coow li du bari, dara du damm. Mais ñi fiy nekk diñ jiite ba léegi dañ ñoo yàpp. Kon nañ ñu jàppale ci loolu, jàppale ci jaay doole gi ak tooñ gi ak yemale gi. Loolu daal dina am solo. Dame Amar nga un mois ko tëj, maa ngi koy ñaanal baax, parce que man yéenewu ma kenn kaso, wax dëgg Yàlla, ndax xam naa kaso, dund naa ko, tu vois.
Mais la moo tax gars yi bu ñu génnee prison ñuy feebar? Parce que ñu ngi dégg ne sëñ Fallou Fall dafa feebar, te même bu dul sëñ Fallou Fall da ngay dégg ñu bëree bëri génn nañ prison, mais après dañu feebar. Lu waral loolu, yow mi nga xam ne jot nga fi jaar?
Waaw, parce que conditions yi, hygiène dafa metti, ndax man am na ci benn jour toog naa fa, major bi ñëw fa ne dafay ku bëgg a def dépistage na nga bindu, mais muy waxtaan ak ñun di ñu leeral daal. Mu ne ñoom Sénégal, gars yi bi ñu defee taux sida bi, gis nañ ne ci kaso bi la ëppee.
Mais lu tax loolu? Lu waral loolu mu war a mën a am taux sida? Parce que taba ci kaso tamit amul loo xamante pour man war na la fa war a mën a wàll sida.
Waaw, loolu la bonne question, parce que ñun posé nañ question boobu. Xam nañ ne jigéen ak góor amu fa bay mën a seq yooyu. Ci la ñu ne fii loolu ngeen di wax, mu ne nit ak nit mi ngi sëy fii, am na góor ak góor. Mu ne démb ci guddi rek jàpp nañ fi dem, te effectivement bu jour bi muy wax ak ñun am na kun fa jàpp, man xam naa ko boobu.
Ñaari góor.
Waaw, mais yooyu mënul ñàkk ci kaso yi, parce que tamit nit ñëpp yemuñu. Xam nga foo dajale lu mat 3500 personnes di leen dajale, ñuy tëddante, di kolante nii, di kolante nii, kooku kun ko defoon du la neex. Amul juge bu ñu koy def wala procureur bu ñu koy def mu neex la. Te kaso joomul kenn, ku ne mën nga cee dugg, parce que da ngay gis président de la République jógee palais wàcc dem kaso. Donc ñoom dañuy sóor bu baax a baax. Donc bi mu waxee loolu, ñun dañuy yéemu, parce que boo xoolee kaso yi nekk Sénégal yëpp, buñ ko calculer fan yi passé, 15 000 personnes, 15 000 détenus ñoo nekk ci Sénégal. Boo xoolee kaso yi mi ngi toll ci 37 kaso, 37 prison, mu am 15 000 détenus. Donc Rebeuss moo ci gën a xat, moo ci gën a metti. Mais nee na taux daal sida bi daal fii la ëppee ci kaso yi. Donc loolu gars yi war nañ ci jàngat, bàyyi ci xel. Waaw, donc ñu bëri foofu jour boobu def nañ dépistage. Man nga wax dëgg Yàlla defuma, parce que ñemewuma yu mel noonu, comprendre Non, ñemewuma yu mel noonu, comprendre nga.
Ah, mënoo woon a def rek.
Léegi nag li tax mu wax loolu, parce que jour boobu tax mu ñuy leeral loolu, jour boobu da doon laaj kenn ku ne xalaatam lan mooy tax sida bi ñu ne dafay bëri. Ñi naan xëy na fi watukaay bi la, wala affaire yi, wala lal weñ yi, ku ne di joxe sa xalaat quoi. Bu ma koy wax juste, waxuma ko pour yàq, mais dama koy wax juste pour yeete, pour jàngale, pour autorités yi tamit aussi bàyyi xel ci détenu yi, xam ne ñoom ay nit nañ, parce que kaso ba boo fa duggee di nga xam ne du ay nit ñu bon ñoo fa nekk, mais ay nit ñu baax ña nga fa, waaw.
Macha Allah. Bi nga génnee prison tamit, gis nañ ni am na ay kàddu yoo xamante ne nii yëkkati woon nga ko ci ki nga xamante ne nii moom lañ ne moo faat ki nga xam ne mooy Aziz Dabala, mais après gisaat nañ ay coow yoo xamante ne daf ci ñëwaat. Nan nga dundee woon loolu, sëñ Bada?
Non, yooyu bëgguma ci wax. Maa ngi Non, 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 xam nga rek famille jàmbur moom, wax dëgg Yàlla, comme waxoon naa ci neexu leen, moo tax bëgguma ci wax.
Moo tax bëgguloo si? Mais après jégalu nga leen?
Waaw, non, bu baax, waaw. Boobu man moo tooñee dama lay jégalu, amu problème bu rëyu ma ak koo mën a doon.
Macha Allah. Nga génn prison tam, comme ni nga ko waxee, nee nga prison neexul, mais sëñ Bada, dañuy gis ne à chaque fois Da nga naan prison neexul, mais à chaque fois da ngay def loo xamante ne nii tey ji mën na la dugalaat prison. Ñaanaluñ la ko Yàlla, Yàlla boo fa delluwaat. Ña fa nekk tamit, Yàlla na leen fa Yàlla jële. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Mais à chaque fois dañu gis ne da ngay wax loo xamante ne mën na la dugalaat foofu, parce que gis nañ ni sa problème récemment ak ki nga xamante ne nii mooy Pape Sarr. Avant Pape Sarr, am na ñeneen ñoo amaloon problème, muy bébé Eva. Peut-être ñooñu bàyyi mu sedd, nga amaat problème ak Pape Sarr. Mais sëñ Bada, est-ce que tamit doo bàyyiwaat xel ci yenn yi tamit? Parce que tamit am na ñu la bëgg tamit, comme ku ci mel ni sa yaay ak ñeneen ak ñeneen tamit.
Dëgg la, Pape Sarr moom maa ngi koy nuyuwaale bu baax. Wax dëgg Yàlla, plainte boobu yàgg na, vidéo bu yàgg la, du vidéo yu bees, parce que man ma génnee kaso ba léegi nekkatuma ci détails yu bëri, maa ngi beneen facette, tu vois, parce que xam naa ne ay nekk di taal sa live wala def vidéo di saaga baaxul, wala ngay taf nit wala nga koy wax n'importe quoi, xam naa ne baaxul te nekkul lu rafet. Donc nit day màgg, xel day xar day weesu mbote. Donc Pape Sarr, vidéo bu yàgg na. Bon, woo nañ ko, jéggalu ko, moom mu bañ. Ne moom day dem police rek. Dem na police nag. Ñu demee tamit, kilifa yu bëri woo nañ comme ni mu ko déggee. Ay Birane Ndour, maa ngi koy ziar bu baax. Dëgg Yàlla jàpp na ci, Mame Ndiaye Savon, Matar Diop suba teel ak ñeneen ñoo xam ne du ma leen tudd, samay nit. Chérifa la Diva, tu vois, waa Aziz Boy Naar Jam Production mi nga xamante ni daf ma tëggal combat, moom laay préparé, moo tax fan yi sax ma lëlu waa man ak Wuli le 8 février incha Allah rabbi, nga xamante ne ci la Zarko ak Bébé Diène war a bëre. Donc maa ngi di focus di préparer sama combat boobu, parce que yu bëri léegi nekkatuma ci. Loolu moo tax moom nag mu ne woon carrément ne faaw ñu jox ko 200 000 pour mu bàyyi, parce que bi muy bind plainte bi dafa fay 200 000, ñu bindoon ko plainte.
200 000.
Waaw, donc Mame Ndiaye Savon ci la taggee directam, woo ko téléphone ne ko dama lay jox 200 000. Ma ngi koy sant di ko gërëm te xam ne maam ku baax la. Parce que bu ko neexoon tey mu defanteeg man, yoonam du ci nekk, du ko yëgal dara te du ko wàññi dara. Mais tey mu def ko, te bi mu ko defee am na ñoo xam ne neexu leen te jege nañ ko, parce que man xam naa loolu, ndax bëri nañu jege maam ñoo xam te ne tey apprenti jeegi.
Loolu moo taxoon tamit nit ñi ñu bëree bëri d'accord ci loolu tamit.
Waaw, mais xam nga nit bu la xasee bañ rek bañ na la. Am na ñoo xam te ne tey li ñi bëgg sëñ Bada ki, am na ñoo xam ne sëñ Bada rek lañuy bañ a gis, parce que gis nga sëñ Bada bi ñu ko jàppee di ko defal audition biir cyber, am na ñu commencé génn taal seen live di wax naan ku mel ni Adji Mass bi mu duggee ci live Mame Ndiaye Savon dane dafa lire benn commentaire ne diw nee na nan nangam tànn ndayam ci kaso bi, te xam nga jottali saaga saaga la, te loolu su ma neexoon porté ko plainte te du am jàmm, du am salaam, te dinaa ko toroxal te du mujj fenn, te mën naa ko, parce que ku ne mën na porter plainte, ndax police kenn moomu ko yéeg ak wàcc la, ndax bu dee làmmiñ bu rëy am naa ko, mën naa médiatiser man kese sama coow, comprendre nga? Non, du ma def loolu, mais bu dee ñoom mën nañ ko def, mais man du ma def loolu. Waaw, xam nga loolu la quoi, parce que tey yow ki nekk Europe mënoo koo porter plainte, donc ki nekk Sénégal saa bu nee nii nga ne dama lay porter plainte, pour man loolu faiblesse la quoi. Moo tax man du ma doxee noonu. Mën naa waxtaan ak yow, xëy na ñu kii ba nga fàtte loolu, ba ëlbati ko sax di ma waxal lu baax, comme ni ko Mame Ndiaye Savon di defee. Donc pour man loolu la quoi. Waaw, ñëpp Waaw, nit ñëpp yemuñu la.
nee na bàyyi na la de. Fayal ndax yaa ndax sa yaay.
Mame Ndiaye musu Mame Ndiaye musumaa jàpp, musumaa bàyyi.
bàyyi na la.
Mame Ndiaye musumaa jàpp, musumaa bàyyi. Waaw, maam li muy wax ak li nekk ci moom ça fait deux. Loolu la nit ñi xamul, maanaam apprenti jéegam jooju danoo xamut loolu. Waaw, ba xam amoo musuwaar. Waaw, xam nga li ma la maanaam amoo musuwaar. Waaw, ok, maanaam ñoom xamuñu kuy maam. Waaw, non, xaw ma, damay expliquer rek, maanaam bëgguma dugg ci yenn détails yi, yaa may dégg. Donc tu vois, donc ñoom xamuñu kuy maam. Te xam nga gis bëgg Yàllaa koy def. Ñoom ni ñu gisee sëñ Bada Kéemaan bañ ko. Maam bëggam dafa raw loolu ci man. Waaw, maam dafa ma bëgg te Yàlla tax, ndax man ñii ñëpp nit ñi ñooy daw dem wuti maam, man maam mooy daw bu ñëw wut si ma. Ndax man bi ma njëkkee xam maam, maam moo dugg sama live teral ma, jox ma numéro am, ne ma dama lay woo ma, dama laa bëgg, sama jëkkër da laa bëgg, man yow rek lay seetaan. Te effectivement mënumaa muñ comprendre loolu, Yàlla moo koy def quoi, doo xam lan la. Tu vois, ñoom xëy na xamuñu loolu nag, tu vois.
Geste bi mu def, ban jàngat nga ci am geste bi?
Non, maam noonu la mel, maam amul problème. Ñoom xamuñ, nit ñi xamuñu maam. Maam nit ku baax la, xol bu rafet la yor, liggéeykat la, te ambiance nii di neexal réew mi, di liggéey, comprendre nga? Ak parce que tey imaginel mu défendre sëñ Bada, ku bu ko doon dem kaso nga ne kaay ma fay la 200 000.
Kon da nga naroon dem kaso.
Waaw, kooku boo bëggul nit.
Kon bu la fayal woon da ngay dëgg nii.
Waaw, non, exemple rek laa lay wax.
Si nga newoon.
Waaw, non, exemple laa lay wax, dama lay wax exemple rek. Non, sursis beeg lii jotewuñ dara, parce que lii beneen problème la, comprendre nga? Voilà, mais tey imagine toi tey bu fekkoon loolu amul tey, maanaam nit ku la bëggut, amul yëg-yëg ci yow, Du def noonu parce que kaso li naan ku la fa yóbbu sa noon la, mais ku la fa génne tamit sa nit la. Comprendre nga? Kon moo tax maam sama nit la. Waaw, mu wax ko ak mu bañ ko wax, sama nit la. Mais comme def na lu mel noonu, def lu rëy loolu, acte boobu, am na ñoo xam ne neexu leen. Parce que am na ñoo xam ne mën nañ victime yu ne waaw maam daf leen saraxe. Moo tax geeru jàmbur kenn du ko geer. Waaw, nit bu jotee dara maam sa yoon nekku ci, yow sa yoon bu mu ci nekk. Wax ci lu rafet, wax ci lu baax. Parce que ëllëg mooy tax. Te li mel ni moo tax. Lu mel noonu nag tax na ba tey xam naa ne maam bu xëyee pour mu neexal leen faaw mu doxee noonu. Mais man ak maam xamante nañ. Du c'est la première fois maam def ma lu mel noonu. Nit ñi dañoo xamut. Comprendre nga? Te am na loo xam ne du ma ko wax mukk ci kaw. Waaw, mais maam sama nit la. Sama yaay la sax mën naa ne, parce que am na foo xam ne ku la fa taxaw, kooku sa yaay la. Kon yaay laa ko jàppee, wax dëgg Yàlla. Di ko sant, di ko gërëm, te awma fayam. Waaw, Yàlla na ko Yàlla fay bu baax a baax a baax. Waaw, te dina xam ne nag wax dëgg Yàlla. Waaw, Mara di peuple daal la ngi nii te mi ngi ci, mi ngi ci.
Macha Allah.
Waaw, bu soobee Yàlla.
Mais nan nga gisee aussi problème am ak Mbaye Kouthia?
Waaw, Mbay aussi, xam nga Mbay démb wax naa ko ci live am, Mbay dafa mën a tooñ, maa ak moom a yem, dañuy tooñ, comprendre nga? Mais Mbay it xol bi dara nekku ci, xol bu rafet la yor. Mbay day neexal rek, comprendre nga? Moom day neexal, dof la. Mbay amul benn problème. Maam tamit xam na loolu, maam day showbiz. War na tijji place am tey la war a immigration bi, xam naa ne fa ngeen war a jëm ci kanam. Donc tu vois, day bëgg a jaay, xam nga, bëgg faaw mu neexal réew mi, xumbal nii rek. Mais maam jàppalul dara bay. Maam bu doon bàyyi kon bàyyi na ñi ko jege bu yàgg, parce que ñi ko jege liñ ko def ñun defuñu ko. Ndax ñoom da leen defal teraanga bu ne, buñ xëyee ñëw tax maam saaga ko, xas ko, waxal ko ay bal, te teewul maam da leen récupérer, jàpp leen ci, teg leen ci wetam. Kon maam day neexal rek, nit ku baax la. Man gisuma jaaykat bu ko fi gën.
Dëgg la.
Waaw, li mu mën a def gisuma ko fi def. Koo xam te ne benn bis la am muy Kazu Rajab ak Màggal Touba. Waaw, ci lay def ay millions. Kooku wax dëgg Yàlla nit ku baax la, ba pare jël doomam tuddee ko Sëñ Fallou.
Macha Allah.
Kooku bulul taalibe lan la? Waaw, wax dëgg Yàlla.
Mais nan nga gisee gàmmu gi ren?
Gàmmu gi macha Allah, ala daw me na lool, wax dëgg Yàlla gàmmu gi neex na lool. Waaw, neex na lool. Maa ngi ci waxaale ndeysaan Aziz Aly Ndiaye ak Lambalog, parce que dama dégg da ko porter plainte. Donc tu vois.
Mais plainte yi bari na nag.
Waaw, mais Lambalog moom it li mu wax dafa ëpp, parce que Lambalog du sëñ Bada Kéemaan. Am na yoo xam ne xëy na sëñ Bada la jik muy neexal réew mi te sëñ Bada Waaw, non, sëñ Bada ambianceur la.
La moo tax mu jig la te moom jigu ko?
Sëñ Bada moo mën a taxaw jàkkaarloo yow di la saaga, ngay yëkkati sa xaalis di ko may. Loolu Yàllaa ko def. Waaw, am na ñoo xam te ne dañuy ñëw uniquement ma saaga leen pour ñu mën a yëkkati ay millions jox ma, teg ma sama loxo. Loolu mbiru suñu borom moo ko def, parce que nit ñi bokkuñu, comprendre nga? Waaw, loolu jagle suñu borom la. Mais Lambalog na concentré, focus ci làmb ji, te xam moom xam ne kilifa la. Dafa am ñoo xam ne wax ju ñaaw wala yàq nit jigu leen. Donc moom loolu rôle am, du métier am. Kenn xamee ko loolu. Li ñu ko xamee mooy analyser làmb, loolu la ko nit ñi bëggee, loolu la amee ay vues. Kon bu mu wàcc yoon, nit li nga daan def ba mu may la dara, loolu jig na la, bu ko bàyyi. Waaw, te it wax dëgg Yàlla Aziz Aly Ndiaye, wax dëgg Yàlla nit ku baax la, kenn mënu ko yàq ci réew mi. Parce que xam te benn bis la am muy gàmmu. Bu ñëwee lu ne la ciy def, fu ne lay yóbbu ay teraangaam. Wax dëgg Yàlla kooku xale bu ndaw tuuti na ci yàq ko. Amaana nag dégg naa, maa ngi dégg benn booy bu dugal benn vidéo Lambalog di ko vaar ne Lambalog da ko doon yàgg a laaj nag ci gàmmu gi joxu ko. Xëy na loolu moo tax mu génn tamit réplique yi di waxee noonu. Amaana kon man jàpp naan li Lambalog doon wax xëy na sax nekkut ci xolam, mais xëy na moom it da doon ambiance di showbiz, mais loolu dafa ëpp. Waaw, na ko tuub, jéggalu ko. Aziz Aly Ndiaye xam naa ko, du tëj kenn. Waaw, peut-être day def loolu juste pour défendre boppam, défendre image am, mais wër na ma ne moom Lambalog bu taxawee ak kilifa yi ci war a jàpp jàpp ci, incha Allah rabbi Aziz Ndiaye du ko tëj. Man loolu moom leer na ma moom.
Ok. Waaw. Nan nga gisee aussi taxawaay bi nga xamante ne sa waajur bu jigéen mu ngi la koy taxawee à chaque fois soo nekkee ci problème, nan nga gisee loolu?
Waaw, sama waajur bu jigéen bi ma sama waajur bu góor bàyyee ba léegi moo ma jàpp. Man sama, waaw, non, damay joxe exemple rek. Dama ne man xam nga man divorcé ba léegi, xam nga Sénégal moom ñaare góor ñi buñ fasee seen jabar dañuy fasewaale doom yi. Waaw, tu vois, ba loolu nag bi mu amee ba léegi mosuma bàyyi. Kon wax dëgg Yàlla nag mu koy ñaanal gudd fan ak wér ak wérle, barke alxuraanu karim, parce que mooy man maay moom, tu vois, loolu mënta ñàkk. Lii tamit ay jaar-jaar la rek. Man li ma fi, waaw, lii du dara, day jeex léegi, parce que man li ma fi nekk yëpp mosuma am problème ak yoon. Waaw, man technicien la, ouvrier la. Li gars yi di wax dañoo réere lu bëri. Man mosuma jël xaalis bu araam dugal ko sama kër. Waaw, li nga fi gis yëpp bëri na loo xamante ni sama balcon aluminium yi bi ma koy liggéey, c'était en 2003. Boobu aluminium xewut ak porte aluminium bi ngay gis, c'était en 2003 ba léegi mi ngi fi. Boobu yi gars yi di wax xewul. Voyagé naa ci, dem naa ci fu ne. Man 2017 laa gëj a am doom.
Fekk na samay doom man ngénte naa leen, defal naa leen lépp, ci xaalisu ouvrage laa leen ko defaree. Ba nekk ni si may wax ak yow, sama boutique, sama magasin mi ngi noonu ci suuf, mi ngi jaay, mi ngi jar. Leneen lu ma yor nga mën naa ko foyee wala ma defee ko neneen, mais man musuma dugal sax xaalis bu bon sama kër. Donc nit ñi dañoo xamul man liggéeykat laa, tu vois, jaamukatu Yàlla mais damay showbiz nag, maa ngi ci ba ci kanam. Mais xëy na lu bëri dina changé.
Sëñ Bada néew nekkoon na fi sëriñ tamit.
Waaw, ba léegi nii man sëriñ laa, man kilifa la.
Ah, da ngay ñaan nii.
Kenn dàquma ñaan ci réew mi parce que man dama ci am autorisation. Am na ci loo xam ne baatin la.
Macha Allah.
Man la neex may def nii rek. Amul lu nit di xam te xawma ko de.
Macha Allah.
Bëriwut de.
Macha Allah.
Waaw, lu bëri maa koy defar sama bopp.
Macha Allah.
Waaw, loolu man la neex rek may jël lii teg lii, léeg-léeg ma def nii, moo loolu indi kéemaan gi. Waaw.
Tey jii ñi taf sa yaay, lan nga leen di wax?
Waaw, taf moom Ousmane Sonko sax ñu ngi koy taf, ñu ngi taf Diomaye, di taf Macky Sall.
Mais lan ngay sentir en fait buñ tafee sa yaay?
Comme ñëpp rek, fii ku ne leen fii taf kan nañ fi bàyyiwut, ku fi nar a tekki ñu taf la. Sëriñ sax ñu ngi leen taf, ku tedd ki. Waaw, lu lan la def? Waaw, loolu mënta ñàkk, phénomène bu xew la. Loolu mënta ñàkk, ku boot xaj, ku boot bu kii xaj mbaw la.
Loolu la, dëgg la.
Loolu mënta ñàkk, waaw, noonu la demee.
Mais tamit est-ce que loolu tam waroo ci war a mën a bàyyi xel tamit ba tax nga wàññi lu bëri tamit, sëñ Bada? Sëñ Bada, yow tamit da nga sañ wax de.
Man sëñ Bada bu baaxee faaw ñu taf ko, bu bonee faaw ñu taf ko, parce que di ko li ma la wax, am na ñoo xam ne defuñu dara ci réew mi lu dul liggéeyal réew mi, te ñu ngi leen di taf guddeeg bëccëg, di taf seeni famille. Ay problème dëgg bi mu fi amee, gis nga ay juge fi taf seen yaay, taf seen jabar, taf seen doom. Lu ñu def loolu mënta ñàkk. Dañ ne àdduna ku ragal da ngay ñàkk. Waaw. Ku ragal da ngay ñàkk. Ku am fit di nga for.
Macha Allah.
Ku taxawaalu di nga denc.
Dëgg la.
Lii la boroom xam-xam yi wax.
Macha Allah.
Waaw.
Mais tey jii lan ngay wax ñi nga xamante ni nekk si TikTok bi di yàqante bi ci TikTok bi tamit, nu nga ko gisee, sëñ Bada?
Ah, loolu de sénégalais yi ñoo ko bëgg, parce que wax dëgg Yàlla, comme boo ko dee def da ngay gis vues yi day jóg, ñu lay partager, di la tapotel.
Mais loolu rek moo ci ne.
Ñi yàq ñii seetaan a ëpp doole. Ba lëkkee yomal xiyaam, ñii seetaan ñooy gën a, maanaam ñii seetaan chambre neuf na leen yóbbu, ñeneen ñi leen yóbbu VIP yi, kii live.
Kii laaj.
Waaw, noonu lay demee.
Ah, loolu doy na waar di.
Waaw, parce que tey jii même sàcc li muy bon bon, receleur moo gën a bon.
Seetaan kese ñu yóbbu la ci chambre neuf.
Bu ñu jàppoon sàcc tëj ko 2 mois, receleur dañ koy tëj 6 mois. Yow miy seetaan yaay encouragé. Te Sénégalais yi noonu lañ mel, seen jikko moo mel noonu, ñoo gën a bon de. Moo tax man du ma fréquenté kenn. Non, c'est la première fois nga ñëw fi.
Yow amoo fréquentation?
Du ma dem fenn, kenn du ma fréquenté.
Lu tax?
Du ma jaxasoo nit parce que dama xam Sénégalais yi, moo tax dama leen ragal, ñemewu ma leen. Man maa leen gën ragal.
Looy ragal Sénégalais te nga nekk sénégalais tamit.
Non, ñemewu ma leen, je te jure, di ñuy dundee dundee ma ko sax. Xam nga tey yaa ngi sama kër nii, del xool, man sama kër amul jëw, amul xeex, amul xuloo, amul diirante ay nii kii diw la wala kii sama doomu nangam, yooyu amu fi. Wallahi lazim du ba pare naa la bàyyi nga traîner fii, nekkuma ci yooyu sax, nekkuma ci détail yi, man du ma détail.
Macha Allah. Macha Allah. Macha Allah.
Man du ma détail, lii liggéey la rek, damay toog taal nii def ay bal def toj toj réew mi, xam nga.
Noppi pare pare ko Boo ci paree pare
Pare naa ci, meluma noonu sax, du ma seetaan live sax.
Macha Allah.
Parce que Alxuraan ko am benn live bu may seetaan ba mu jeex, mën nañ ma partager nga ma dugg xool ni pare, ñëpp a ci yem, bu aada moo ñëpp a ci yem.
Macha Allah.
Nekkuma ci yooyu sax.
Mais TikTok bi mu ngi fay?
Ah, xoolal ba xam ndax mi fay, loolu fay, loolu kay c'est normal.
Ah, damay laajte rek ah man nekkuma TikTok de, moo tax ma lay laaj ba xam TikTok bi mu ngi fay wala fayul.
Mi ngi fay. Ah, ok ok, non, mi ngi fay, mi ngi fay, non, mi ngi fay, macha Allah.
Ah, bu baax.
Mi ngi fay moom, ah waaw. Mag bi
Moo tax des fois ngay dugg daal def ay bal.
mag buy naan ndox mu tàng suukar saa tax. Liggéey kay bu fekkee du fay nga bàyyi ko.
Dëgg la, moo tax nga ci jël risque bu ne. Waaw, baax na.
Waaw, mais day jeex, loo gis rek tàmbale maa la quoi. Maanaam risques yeeg ay détails plainte yi ngay dégg yëpp, benn instant après day jeex. Parce que lu bëri mi ngi wàññeeku. Xam bu njëkk dama doon taf di saaga, léegi defatuma ko. Te pourtant ku ma bëgg a waxal ci réew mi wax ak yow ci réew mi. Am na ñu ma dégg nga ne plainte nan ma, ñooñu mënuloon ma ñaari salaamaaleykum parce que tudduma seen tur, waxuma leen dara, te ci réew mi laa dëkk. Dañoo jàpp ne bu ñu demee dañuy waaw, dégg li ma la wax, loolu lépp day dem ba jeex.
Kon léegi da nga muus quoi, léegi doo tudd tur.
Maanaam beneen facette laay nekk, facette yi yëpp nekkatuma ci sax détails yi.
Macha Allah.
Tey journée bi yëpp gis nga ma fii laa nekk live, fu ma gisoo sama téléphone tàkk.
Macha Allah.
Am naa connexion, am naa téléphone, am naa lépp, mën naa ko, mais day am ci lu ma nekk.
Macha Allah. Sëñ Bada, am nga soxna?
Non, yàgg na, déggoo man la, man sama taaw bu jigéen mokkal naa Alxuraan, moom laa la waxuma wàcce de, xam nga gars yi wàcce na ni wax.
Dafa mokkal.
Waaw, mokkal jigéen comme yow.
Macha Allah.
Te mi ngi jàng seen école, moo fa jël paie. Sama beneen doom bu jigéen tamit mi ngi fan yii.
Macha Allah.
Man ñett yu jigéen la ma, ñëpp a ngi jàng.
Mais ñoom lan la ñuy dundee des fois yenn kii yi?
Ci école yi baax. La ñuy dund comme lan, ñoom seetaanuñu ci sax, nekkuñ ci sax.
Madame nag?
Madame, mais lan lay dund madame? Xam nga xam nga
Mais des fois dina metti si moom bu déggee ñuy taf di wax yenn yi tamit.
waa xam nga xam nga comme yow rek, tey am nga lu la metti sa kër, am nga lu la neex. Lu metti ci àdduna bi, am lu la neex, noonu la demee rek, comprendre nga? Mais loolu du l'essentiel, dafa am leen lu gën a essentiel loolu.
Muy la.
Mooy nit bu dëggu.
Ok.
Nit bu am yërmande, nit bu am xol, kooku boo ko amee, yaakaar naa ne dara du la mer sa àdduna. Waaw, noonu la demee. Nit ñi dañoo foo quoi. Am na ñoo xam ne ñu ngi wane longonte nii, fóonante, ñoom ñu fekk ne xolal, fekk ne seen biir xol yi loolu nekku ci. Waaw, loolu man dunduma loolu, man àjjana laay dund. Wax dëgg Yàlla. Yàlla may na ma jabar ju baax, maa ngi ci jàmm, bëgg na, bëgg naa ko, wóolu na ma, wóolu naa ko. Su ma tojoon àdduna bi sax bëgg na. Waaw, samay nit yu baax aussi tamit, li ñi ma àndal, Yàlla boolem, su ma tojoon àdduna ak lu mu mën def, bëgg nañ, parce que xooluñu tey. Ñoom xooluñu sama mbon tey, xooluñu sama dëngër, mais xam nañ ne suba, incha Allah rabbi, je serai quelqu'un et dinaa dimbale ñu bëri, te loolu am na. Ñoom xam nañ loolu, man xam naa loolu.
Donc wax ne sëñ Bada
Waaw, nekkuñu foofu. Non, man nekkuma fii sax. Fi ma nit ñi di séentu nii ci terrain bi nii, man damay jóge niveau bi léegi dem, nekkuma fii sax.
Macha Allah. Ok, merci beaucoup sëñ Bada, ñu ngi lay remercier bu baax, di la wax nga tàggatoo ak.
Merci. Waaw, maa ngi leen sant, di leen gërëm, di leen wax jërëjëf yéen tamit. Merci, jërë ngeen jëf, Sénégal 7.
Ok, cher ami internet Sénégal 7, voilà, loolu lañ leen indiloon tey, ñu àndoon ci ak sëñ Bada. Ba beneen yoon, incha Allah. Merci beaucoup.